Mbokki téléspectateurs yi, ma am mbégte ak kontaante dellu si waat fii si Diassigui TV. Tey nag ma dugg si dëkk bi ak samay ñetti laaj lu jëm si wàllu choix, maanaam tànn seen meilleur homme de l'année 2020 ci côté culture, politique ak sport. Ma ànd ak sama caméraman bi indil leen avis askan bi, kan lañ gën a tànn si ñetti pàcc yi. Ay ca ñu dem. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Kan mooy sa meilleur homme de l'année ci wàllu culture?
Meilleur homme de l'année ci wàllu culture, non, culture moom kiiwuma ko quoi.
Wally Seck.
Lan moo tax?
Dafa mën a wëy, en même temps dama koy déglu tamit aussi.
Yeah, kuy sama meilleur homme de l'année? Man wax dëgg Yàlla, man maay sama meilleur homme de l'année boobu.
Lan moo tax?
Ah, parce que man sama bopp laa gis, sama bopp laa gëm, te sama bopp moo ma doy, parce que jamono ji moo toll foo xamante ne ku ci nekk rek yow amaana yow sa bopp ngay gis quoi, parce que kenn wóolootul kenn, xam nga la, kenn joxatul kenn confiance. Dañuy mujjee dund suñu vie privée bopp, loo xamante ne dinañ am nag ñu koy partagé, mais dañuy segg seggaat xool ñooñu ba xam suñuy nit lañ wala duñ suñuy nit.
Culture.
Wàllu culture, bu dee hip hop, bu dee rap la, waa su ma koy joxee dama koy jox Ngaaka Blindé parce que.
Lan moo tax nga koy jox Ngaaka Blindé?
Parce que lu tax ma koy jox, nekkul affaire de instant bii nii moom moo yor fën bi, moo yor showbiz bi, non, parce que suñu fief la tamit, Géejawaay la dëkk, ñun Géejawaay lañ dëkk, waaw. Te tamit dafa am benn point boo xam ne dafa nekkoon, après mu jóge point boobu noonu, commencé di job, commencé di yéeg. Kon def na ay performance yoo xam ne ni tey jii nii su may joxe meilleur homme de l'année ci culture, ci wàllu hip hop, moom laa koy jox.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay.
Si loo nekk?
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Kan mooy sa meilleur homme de l'année si wàllu culture?
Man de moom sama wàllu culture, l'homme de l'année Wally Seck.
Lan moo tax Wally Seck?
Dama ko bëgg rek Yàlla tax. Aussi dafa mun a musique, yaatu, mun a dimbali si doomu aadama, loolu rek moo tax ma bëgg ko.
Waaw, wàllu culture xanaa Youssou Ndour.
Lan moo tax nga taamu Youssou Ndour?
Ah, Youssou Ndour moom, xam nga rek lu tax ma taamu ko, parce que jamono corona bi, xam nga, jël na tempsam yëpp dalal gars yi saalam, xam nga, dóor fa ay concert yi nga xam ne tey jii nii ñëpp dem nañ ba corona bi def naa sax nekkatul seen xel ko, affaire yooyu noonu ngir moom quoi. Loolu moo tax ma jox ko meilleur homme de l'année ci wàllu culture bi.
Ci wàllu culture, Youssou Ndour.
Lan moo tax nga choisir Youssou Ndour?
Ah, dafa mën li muy def rek, ma bëgg ko rek.
Si culture, sama patron Cheikhouna Diop.
Lan moo tax?
Parce que moo ma teg si yoon bi quoi, au fait ba tax tey jii nii ragaluma dara, waaw. Lu nekk mën naa ko si ñaw yi, waaw, lépp rek à cause de moom quoi moo tax voilà.
Si wàllu sport?
Si wàllu sport, muy bëre, Balla Gaye.
Lan moo tax?
Parce que tey jii moo mën a def tey jii loo xam ne war naa see mën a sentir sama bopp, muy affaire de bëre.
Ci wàllu sport, Sadio Mané.
Lan moo tax nga choisir Sadio Mané?
Ah, parce que sur le plan international moom tolloowul ak kenn daal. Waaw, moom moo gën a fës, moom moo gën a briller, bon, moo gën a siggil Sénégal daal. Waaw, joueurs yi championnat yi ñuy suivre yëpp, bon, Sadio Mané moom laay jox homme de l'année quoi.
Modou Lo nag.
Lan moo tax?
Dafa mën a bëri te dama koo bëgg.
Non, ci wàllum sport doon nañ dund sport ñun, rouleur lañ doon def quoi, dañ doon dawal ay rouleur ba ci kii nii da doon dawal ay rouleur, moom champion la si ak ñeneen ak ñeneen. Mais ñun moom ci loolu rek lañ mën a wax quoi, ñu ngi ci doon dem di ci sori. Am na suñu yenn gaan yoo xamante ne sax tukki nañ si, xam nga, am na ñoo xamante ne tam amaana Yàlla moo dogal ñoom mënuñu see dem, mais teewul ñi la ne la dem na la, ñooñu gënuñoo doon ñi des fii nii champion. Mais ay affaire de ay këyit la woon ak ay affaire de maanaam ségrégation, ay affaire de xeeb nit, affaire de banlieue ak affaire de waa town, xam nga, affaire yooyu noonu, loolu moo waraloon loolu noonu. Moo tax man sport moom sama sport préféré rouleur la, mais instant ni dañ ko bàyyi ndax ay détails quoi, moo tax ñu bàyyi.
Ci wàllu sport waa tamit, Sénégal suñu réew la. Waa damay jël wàllu football rek tey jii nii. Après tamit su ma jëlee wàllu football ba pare, damay jël bëre, làmb, affaire yooyu sport la bokk. Tey su may joxe football, Sadio Mané laa koy jox.
Lan moo tax nga koy jox?
Parce que waaw, wane na ay caractéristiques am quoi, parce que job na tamit, waa sigil na tamit suñ drapeau réew Liverpool, Angleterre, dafay nekk di fa fight ngir der bu ñuul quoi, forever.
Waaw, bu dee tamit sport làmb, dama koy jox Balla Gaye 2, suñu fief la, Géejawaay la.
Lan moo tax nga koy jox Balla Gaye?
Parce que gars yëpp moo leen mën, du seen morom. Waaw, moo leen mën, du seen morom.
Si wàllu sport nag, fii Sénégal, Sadio Mané laa jël.
Lan moo tax nga jël Sadio Mané?
Sadio Mané parce que def na, jël na lépp ci football, sport Sénégal ak bitim réew. Loolu nag mu tax mu jox ko l'homme de l'année bi.
Wàllu sport moom, Sadio Mané.
Lan moo tax Sadio Mané?
Parce que Sadio Mané tey jii nii Premier League def na tout ba jël Premier League bi, xam nga, te en plus moom mooy deuxième Sénégalais bi nga xam ne tamit si ginnaaw Salif Sadio, Salif Diao, xam nga, jël na Premier League, moom mooy deuxième personne bi.
Sport, Pape Bouba Diop.
Lan moo tax Pape Bouba Diop?
En fait dafa nekk xale bu yaru, am diine aussi, teel a gàtt fan aussi, moo tax ma bëgg ko.
Ci wàllu politique?
Politique, Khalifa Sall.
Lan moo tax Khalifa Sall?
Khalifa Sall, en fait dafa baax, nekk ku baax aussi tamit, moo tax ma bëgg ko.
Wàllu politique, bon, Ousmane Sonko.
Lan moo tax nga taamu Ousmane Sonko?
Parce que dafa li ñuy wax yëpp dëgg la daal, te lu mu ñu wax bu ñu demee ba ci kanam rek teg ci suñu bët. Waaw, lu mu ñu wax malgré nitu pouvoir, waa pouvoir dinañ ko weddi, mu am polémique, mais buñ dawalee tuuti rek, buñ suivre, moom mooy am raison quoi.
Khalifa Sall.
Lan moo tax nga taamu Khalifa Sall?
Dama ko naw moo tax.
Non, ci wàllu politique aw ma ci débat, du ma ci wax, waaw.
Wàllu politique moom mën naa ne nu mu tuddaat sax, Guy Marius.
Lan moo tax Guy Marius?
Waaw, Guy Marius Sagna toog na fi dénoncé na affaire état bi nu mu du yokkee woon courant bi, affaire yooyu noonu yëpp, ba xam nga téye nañ ko fii, tëj ko prison. En plus xeex na sunu kii quoi, sunuy bëgg-bëgg ba tellement que mooy lool. Waaw, moom laa jox homme de l'année ci affaire de politique quoi.
Politique man sama mbir nag, politique moom sorowul parce que.
Lan moo tax nga jël Sonko?
Non, Sonko parce que gis naa lu mu doxalee ci réew mi, daa bëgg jël réew mi teg ci fu mu sori, loolu moo tax ma bëgg ko.
Si wàllu politique, ah, wax dëgg fa neex Yàlla, moom kenn laay instant bi laay xaw a am xel ñaar, muy Malick Gakou.
Lan moo tax Malick Gakou?
Waaw, parce que dafa dëkk Géejawaay ba pare doon doomu Géejawaay. Au fait dañ ñun tey moom ku dëkk Géejawaay ku nekk rek war nañ laa mën a sukkandiku quoi pour nga mën a jóg, parce que ñun lépp, ñun suñu lépp Géejawaay la. Waaw, ñun ku bëgg Géejawaay ñu bëgg la.
Politique, je préfère, dama koy jox Ousmane Sonko.
Lan moo tax nga koy jox Ousmane Sonko?
Parce que teg na benn plateforme boo xam ne sénégalais yi la arrangé quoi, mais sénégalais yi comprendre ñu loolu, parce que état bi day miser di ko jaxaseeg peuple bi quoi, naan ay affaire de dictateur, affaire yooyu noonu, te demeewul noonu, ay affaire de ibaadu, te demeewul noonu. Point de vue yi muy teg, c'est intéressant, suñu intérêt la ñun. Ousmane Sonko, man je préfère Ousmane Sonko.
Sëñ bi, maa ngi lay jaajëfal.
Waaye ñu ngi lay jaajëfalaat bu wér, di la delloo ziar, di la waaw ñaanal sa liggéey bii nii mu yokku, télé bi tamit, bu dee télé la wala site internet tamit, mu gën a kawe, doon number one ci site yi. Waaw, parce que yëg-yëg moo am solo quoi. Mënoon ngeen ñu romb dem ne mooy loolu noonu, mais da ngeen ñu fekk ñu toog, ngeen posé ñu ay questions, ñu tontu leen. Ñu ngi koy rafetlu bu wér. Forever daal.
Mbokk yi ak am di jàmb yi doon safoo Diassigui TV, lii laa leen indiloon. Wàccoon naa si dëkk bi, saafonte askan wi ci sama ñetti pàcc yooyu. Ku ci nekk choisir nga meilleur homme de l'année 2020. Maa ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon. Bu leen fàtte abonné seen Diassigui TV. Ñi bëgg a def seen choix mën nañ ko jaarale ci commentaire yi. Maa ngi leen di souhaiter bonne et heureuse année 2021. Jaa ngeen jëf.